Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi daje. Nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, bàyyi ko ci mbooloo mu sakkan lool, ñoo xam ne danoo bokk bëgg di ay ndaw yu takk fa seeni liggéeyal Serigne Touba ci ëttub Serigne Omar, muy fédération Serigne Omar, waaye lëkkaloo ak daayira Maam Jaara. Nuyoo boo xam ne daan ko delloo seen bopp, tàmbalee ko ci Serigne bu mag bi, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Ñaanal Serigne Malick, Serigne Omar, suñ borom dolli ko kattan ak wér, mook ay naayibam. Nuyoo boobu it dañ koy teg ci loxol Serigne Cheikh Assane Ibnu Serigne Naar Omar. Ñépp maase ñaanalaat ko suñ borom mu dolli ko fee yàggal, dolli ko sagal, dolli ko wéral. Suñ xol sedd na ci yow sëñ bi, suñ xel dal na ci yow. Yàlla na suñ borom barkeel sëb yëngu, dolli laa def mag, dolli sa sutura ak sa wërsëg, ba liggéey Serigne Omar bi yéene ji nga ci am, Yàlla na la Yàlla dolli ndimbal ak sa barke baay, ba fi ko mag ñi yaakaare woon a yóbbu te tëcca te digal la ko, nga mën a ko nu kawee seen jot. Ndax suñ xol set na ci yow loolu, lépp lu ñu def ñu di ko seedeel mbooloo mépp, moo cay jiitu, moo cay man. Kon képp koo xam ne da ngay liggéeyal Yàlla, wala nga ne da ngaa bëgg a liggéeyal Yàlla te xamul noo koy defee, boo gestoo gis sa kilifa, sa xel war naa dal ca la nga nekk. Kon noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di sant bu baax kilifa yi fi teew yëpp, di ko tàmbalee ci Abdoulaye Samb, moom mi nga xam ne mooy njaboote waa Samb, di ko ñaanal Yàlla ni Serigne Touba bëgg ab taalibe mel ko, Yàlla ngeen ko delloo mel, Yàlla na ngeen sut seen maam ja ak seen waajur wa aw fan ak barke. Yoonu murid nag ala kulli xaar rek, nit day jiitu doon jëwriñ, nit topp ca di taalibe, ndax Serigne Touba rek di sëriñ, waaye it moo defe ni mu defe, waaye jiitu taxut a gën, toppe taxul mu gën. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ñun ñaar ñëpp Sëñ Touba daa bëgg nu mel ni Serigne Omar ñaanal ko, nu war cee sant Yàlla. Serigne Touba dafa bëgg ñun taalibe yépp ñu yor dukkay xut bu jamono. Noonu la ko sëñ Isaaxa soññe woon, muy soññe bu mu dugg lool. Serigne Touba dafa bëgg taalibe yi, murit yi, sëriñ si ak taalibe yi doon ay xut bu jamono. Ndax Sëñ Abdou dafa wax ne yowmal xiyaamati lakbar, Serigne Touba fi muy séntu murit yi mooy bu ñu woowee xut bu jamono yi, ñuy ramm di ramm ba yegsi ci moom, bu ñu ko woowee ay taalibeem jug def lu toll ne la ñooñee def. Kon loolu la muy junj mooy daa bëgg ñu mel ne ñooñu. Loole nag lanu koy may mooy jaay sunu lépp jënde ko taalibe, te teg sunu jëmm yi fi Yàlla bëgg ñu teg fa suñuy jëmm, muy liggéey ak jaam Yàlla, liggéey te sellal liggéey, jaamu Yàlla lu ñu man suñ kemt lay kàttan. Li Yàlla digle lépp ñu fas yéene ko bàyyi, li nu Yàlla ñu fas yéene koo def suñ kem kàttan, li nu Yàlla tere ñu ban caa jaar. Te loolee ndimbalal Yàlla la, waaye nag ku góorgóorlu Yàlla defal la, ndax Yàlla dana gàttandu ku góorgóorlu jëm ca moom. Yonent bi nag ku dox jëm ca moom mu waaxu wut si la, ku waaxu jëm ca moom mu daw gàttandu la. Loolu ñu koy may mooy bu nu gis su bopp, ndax nit ki ni mu mel ba tax muy gis boppam, bu xoolee na mu meloon démb ak barki démb dana xam ne du dara, bu xoolee fa muy mujj dana xam ne nit moom du dara, li ngay gën a nit du dara. Nit nag mën naa ëpp moroomu nitam sens. Sens mooy ngeen bokk lépp, juddoondoo, nga mel ne yaa gën a teddu juddu, yaa gën a teddu dund ci wërsëg, ci luy nduru barke, ci aw fan. Waaye boo xoolee yow la nga doonoon, xool fa ngay mujj, lépp looy gën a nit lu ne nit ñee la ko defal. Kon nit ñi moom nañu xam ne kenn mënu leen a ñàkk, kenn mënut a ñàkk nit ñi. Bu Yàlla defee nga gane àdduna, ñoo lay làddante, solo la yére, sang la, di la nampal ba nga mën a Liggéey yi dem liggéey. Diggante ba ngay amee ba tax nga gis sa bopp, boo gëstoo démb war nga xam ne doo dara. Boo xoolee li ci sa kanam xam ne ñoo lay mujje, simmi la ba nga set, sang la, takk sa lépp, jébbale suñu borom, daan ne ko sa jàmbaa ngi nii. Kon doomu aadama yi gënantewul lu tax muy nekk ci seeni jëmm. Li Yàlla wax rek mooy li mën a nekk, te sëriñ bi noonu la bëgg nu mel ko. Loolu la nu sëriñ Omar ñaan, na nga def sama askan wi ñu bokk ci ibaadillahi saalihiin yi. Kon ñun kenn wërta dem ñu des, nanu jaay li ñu am lépp jënd ko taalib, rafetal sunu mbokk, ñi mag di delloo yërëm ñi ndaw, ñi ndaw delloo wekk ñi ñu mag. Ku tene sa morom dimbali ko, ndimbal nag day fekk loxol borom. Nit ki warut a sukkandiku ci ñu ko dimbali saa su ne. Wërsëg Yàlla ko yor. Wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Képp ku góorgóorlu lu mu néew néew, Yàlla yor la sa wërsëg, yor la sa dund. Liggéey yi ñuy defal Yàlla, bu ci kenn jéem a yaafus, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na mag ma ne ko sa junni bii ak dërëm bi ñoo yam kepp. Kon bu ci kenn jéem a yaafus, ñett la liggéey bi di laaj, te ñett yi mënuñu koo manqué, te saa su ne ñu ngi koy sàkku ci nit ñi. Li am solo rek mooy ku ne ci ñun fas yéene doon ñett yëpp, baa nga yàccaaral doon ca benn. Yàlla nu ci Yàlla musal, ndax bari na ñoo xam ne dañuy doxe ak yàccaaral, ak li ñuy am lu mu bari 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 ci yàccaar la ñuy dox.
Ay plan lañu jaay yoo xam ne macha Allah.
Nit ki li mu lay rawe.
Kon nag nga dégg Sëñ Ousmane, noo ngi sant bu baax tey gërëm.
ba mu koy jëf xool mu ko jëf. Ndax Yoon wi moom ñett yi moo fi mënta ñàkk.
Yàlla Yàlla yokk.
Cheikh Moussa Kéré ma ko waxoon, ki Yàlla wërsëgale wërsëg te mu nangu koo joxe. Ndax bari na ñuy am ñoo xam ne nangu amuñu xolub joxe, am nan ñàkk nañ tawféex joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Ak ku amul xam-xam ak xel mu rafet, buñ wootee mu wuy si doonte yorul benn dërëm, buñ waxee lu rafet mu ànd ca, suñ ko waxul mu wax xalaatam bu rafet. Ak ki yor dooleem, lépp lu ñu war a def mu def ca lam man ak lam mënul. Ñett yi mënut a ñàkk ci yoon. Ñun nag sëñ Omar fàggul nañu ñu jéem a bokk ca ñett yëpp. Ndax boo duggee ci kër gi, doomi sëñ Omar rek nga fi fekk, ndax sët mooy doom. Xaalis bi ñu fi financé, sët yee ko fi def. Liggéey bi ñu fi def, sët yee ko fi def. Démb dégg ngeen waxtaan bi fi sët yi def. Kon sëñ Omar fàggul nañu loolu. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ay yàccaaral la, nañu roy ci ñoom te jéem a mel ne ñoom. Liggéey Poroxaan bii nag ñu ngi ci sant Serigne Omar, ñu ngi ci sant Serigne Omar lool, ndax wuy si nañu ci, dimbale nañu ci, defal nañu ci tawfeex yoo xam ne kawe na njort ci ñun. Waaye nag jaarale ko ci suñu kilifay bopp ak suñu taalibe bopp yi nu suñu borom boole, nga xam ne néew nu siw ba dégg nga laaj ban def ca lañ man ak lañ mënul. Loolu tawfeex la. Bu ñu xoolee juróomi fan, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, suba di àjjuma, booba léegi ñi ngi fi te liñ yoroon jeexagul. Kenn ku ne da ngaa def la nga man ak la nga mënul. Kon yu mel nii li ma wax ci dernier daayira bu sëñ Assane, nanu Yàlla gën a dolli tawféex ba liggéey yi ñuy def mu mel ne laaj bi day bari, buñ ko sewantal. Mu mel ne jamono jooju da ngay gis ne bu ndajee daayira sëñ Omar daan ne li jëm ci Poroxaan, bu ndajee daayira sëñ Assane daan ne li jëm ci Poroxaan ñaari yoon, la jëm ci kër sëñ Omar ga, la jëm ci kër sëñ Assane. Ñi mbooloo mi wëlbatikuwaat bokkaat ci daayira Maam Jaara bi war faa cotisé. Ñu wëlbatikuwaat Maam Faat Jom Njaareem di laaj addiya yum jàppale daayira Maam Jaara. Yaa Gàmmu Géy di laaj addiya yum jàppale daayira Maam Jaara. Soxna Jàppalaam di laaj këriñ yum jàppale daayira Maam Jaara ak jaayanteem moom ak njabootam. Mu mel ne laaj yi day xaw a bari, waaye ku Yàlla may xolub tawfeex yépp def nga ci sa wàll. Ndax benn buñ la wax ne la da nga joxe million force amul. Buñ ne laa million lañ lay laaj it, amal xolub joxe ko te joxe la nga am. Yàlla mooy yeggale yéene ji ba mu yéeg ca yéene million. Waaye ñi ngi laaj, gars yi li ñu laaj dafa bari, booba yàq nga sa jëf. Ndax Yàlla la tawfeexale nga bokk ci ñi am kàttan di liggéey, amum xel, war a yaxanal liggéey bi, am bët buy gis, war a xool foo koy dugal, ngir Yonent bi nee na yawmal xiyaam, yawmal xiyaamatil akbar, yan cay njëkk a laaj bokk na ci noo fàggoo alal ji ak foo def alal ji. Kon de ñun waa daayira Maam Jaara ñi ngi sant bu baax, di sant ñi ñu àndal liggéey, mooy Ablaye ak ñi mu jaboote ñëpp, te Ousmane di ko représenté ci liggéey yëpp Poroxaan bi, ndax at yëpp moom lañ ci diisool di ci waxtaan ak moom bañ war a yegsi ci kilifa gu mag gi, Muy Ablaye, ñu dem këram, mu dajale ñoom ñëpp, sama nijaay Barak, ñoom ñëpp ñu toog ak seeni doom ak seeni njaboot, kenn ku ne wax pas-pas bi nga am ci liggéey bi, te ku ñëw ci kër gi xam ne ànd nañ pas-pas boobu, ndax kenn demul ñu des. Liggéey bi ànd nañ. Le sant fédération Sëñ Omar, ndax ñoo ci njëkk def li ñu am, boole koog ànd koog ñun. Waaye Macky Sall jógee na fi, waaye lépp ci moom la bàyyi ko. Sëñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite bitim réew it def ca lam man ak la mënul ba li fi dajee li bàyyi ko bitim réew dajee fii nii mu fi dajee mësu ko fee dajee. Kon Yàlla na Yàlla fay leen. Di sant waa Gambie, ndax ñoom dañoo sos liggéey bi. Waa Gambie, sëñ Abdou nekk ca bopp ba, waaye moom sant na ñi mu àndal, ndax xam na ne lu mu man ñam àndal la, waaye ñoom dañoo ànd ak ñoom liggéey bi. Xam naa kàddu gi dana gudd, ndax nit ki bu la defalee dara sa kilifa teew da nga koy wax ñëpp dégg. Du yëpp lañ mën a tudd, waaye yan ca ya ca teew suñ xel danañ ko tudd, ndax lii mooy dernier jataay. Kon yéen waa Gambie ñu ngi leen di sant ci seeni jëf ak seen pas-pas, ndax ñoom dañuy ànd ak ñun réunion yi, seen président di leen rendre compte, di ànd ak ñun bu ñu ñëwee waañ wi di muñ jafe-jafe yi ñu fi fekk. Kon Yàlla na Yàlla dolli leen, fay leen. Ma di leen delloo wax ne ñun waa daayira Maam Jaara ñu ngi leen di delloo yaakaar ci liggéeyu sëñ Mor bii ci Porokhane. Waa Mbuur ñoom it kenn demul ñu des, ñoom ñu njëkk a formé lii ñoom it ca lañ bokk. Fédération bi seen yëpp ku ci nekk def nga ca la nga mën ak la nga mënul. Bu ñu duggee ci biir jógeen ñi ngi sant njabootu sëñ Omar gi di ko tàmbale ci sëñ Malick, ndax bi ñu yëkkatee daayira yi rek moo ci njëkk a joxe addiya, booba lañ xam ne mbir mi dana barkeel. Waa kër sëñ Basiru topp ca, waa kër sëñ Assane topp, sëñ Assane mii topp ca. Njabootu sëñ Omar boobu nga xam ne ñooy xalifa yi sëñ doomi sëñ Omar yi, ku ne làmb la nga man ak yéene ju rafet ak ñaan jox na ko ngir ñu defal leen ko fii. Xale yi daayira Maam Jaara bi am yéene ànd ak liggéey bi, njabootu sëñ Omar gi ñu jël ay leetar dugal ko ci kër yi. Leetar yépp Cheikh Mbengue mi ko doon laaj ak ji indi nañ ma leetar yépp mu toll ci xaalis bu bari. Kon seeni leetar yi nga doon indi ngir soxna Jaara yegsi na. Waa kennal jëf loo xam ne ñoom it ci seniru fédération bi lañ bokk, waaye seen jëf ren nin ko jëfee nin ko defee moo tax nu sante leen ko, ndax dama leen wax ne leen lii nu dajale toll ci booba bañ koy wax ñu ngi ci 3 459 000 booba lañ amoon. Ma ne leen lii nu yor bu ko sëñ Malick laajee léegi amuñu baat, dañ ko koy jox moo ko moom. Waaye bu ngeen wëlbati ko yéen dem ca moom ne ko la la war ca Poroxaan wàcc na la ca njëgu naga ngi nii, Yàlla na leen ca Yàlla dollee fay te boole ñu ko. Mu mel ne ku fi ñëw kon xaalis ba doon wàññi mu mel ne lu bari la ci nit ñi, ku fi ñëw war ngaa xam ne nag ne def nañ ko ci bis. Loolu moom leer na ñëpp. Di beral cant ki ngërëm soxna Jàbbalaam. Soxna Jàbbalaam amuñu fayam. Maam Jaara mi muy defal Yàlla na ko dolli ndimbal. Waaye bu ñu duggee ci suñ biir daayira bopp bi sëriñ bi bu ñu limee dañuy juum. Bari na ci mag ñoo xam ne seen addee ba matee yàgg na, waaye dañuy àndal ñu liggéey bi rek, 2000 yu taa dakk, junni yu taa dakk, mag jaani ñëw indi ko. Tey doon ay mag yu ay responsabilité yoru njaboot mënu leen ko sant def ko indi ko ngir jëmi soxna Jaara Tulaay ak sëñ Omar. Yàlla na Yàlla fay leen. Góori daayira bi ci biir cant yooyu duñu ci mujje mukk soxna Fan Njaay, ndax moo nu dalal doon defal teraanga ak berne, duñ ko fàtte mukk. Yàlla na ko Yàlla fay. Baye Thierno Samb ma joxoon mag ñi kër ga ba léegi moo doon Assane Bousso ne fa di dundal kóllëre googu, Yàlla na ko Yàlla fay te lu mu fa bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Faati Ale mi doon maye doomam léegi nga xam ne danaan jël addiyaam di ko yóbbu, booba des naa xam ne njabootu Sëñ Omar gi danañ ñëw ci Poroxaan comme ni ñu koy ñëwee. Mu dem ba yëg ne njabootu Sëñ Omar gi dañ fi ñëw, mu daan mu yedd boppam ci loo xam ne bu ko defoon am ci ngërëmal Yàlla, ndax dañuy wax yool ak ziar, yool ak ziar ak ñetti yool yu ñetti la yu nduróo te wute. Yool mën nga ko am ci biir baa bii nga toog kat muy ak ker nit ñëw di doomu aadama nga terale ko ko Yàlla dalay fay ci lool, wala nit mar ndox nga may ko Yàlla dalay fay ci lool. Loolu ab yool. Ziar mooy nga sopp nit ngir Yàlla jug dem ziyaare ji ko, Yàlla dalay fay ci lool. Ki nga aju ci moom nag boo jugee def ca moom wala nga dem ca moom da ngay boole ñett yëpp am. Moo tax aju ëpp doole ci yool yu niwul. Faatihaale bi mu xamee loolu dafa ne man xawma woon ne samay sëriñ dañuy def nii ci Poroxaan la ma daan def Indi naa ko sama kër sëriñ, moo fi di teraanga ji ju bari ji ngeen gis ñu ko doon dugal léegi, te xale bu ndaw la kat. Yàlla na ko Yàlla fay te dellu ko jubóole ak borom kër. Fi may tëje nag mooy suñu biir gone yii ñu àndal, ñi ñuy wax mbaa Yàlla ji, mooy gone yu tuuti yi nga xam ne ci yaxantu lañ toll, takk seen ndigg, bokk ci ñi jiitu si. Indi nañ fi, indi nañ ma 20 000. Bi ma ko indilee sax dama tiit, ndax foogu ma koon ci ñoom, waaye Yàlla na ak yokkute ci yéen. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bàyyi seen xasida mii ni mu mel jafe na ci jànkatu xasida bu ko mel. Bu Poroxaan jub see la naan maasa soo ndox ma, maasa soo raxas ba, bokk ci ñuy jiitu si, takk ndiggam suba ngoon, an nekk ca raxas ba, ba jàng jot mu ñëw bégal nit ñi ci xasida. Kon sasa ndox yi li jëpp moo ko jënd. Yal na Yàlla barkeel la te boole nu may ngërëmal xasida yi. Jëwriñ ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi nag, muy jëwriñ yu mag yi, sëñ Naar Oustaz nekk sama jëwriñ ci biir ndax moo waroon a yor kàddu gi, sëñ Maxtaar nekk suñu président culturel waroon a joxe ndigal li, waaye daa fekk ñuy maquuf, moo tax ma wutu leen ci. Ñoom bàyyi naa Oustaz mi xam ngeen ne man ak moom naka jekk ñoo daan gérer wanag yi, ñoo daan raxas wanag yi ak di ci duy ndox. 4 heures du matin lañ daan jug raxas wanag yëpp balaa nit ñi jug, duy bëri ko yi, ànd koog lenn ci gone yi. Ren bi mu ñëwee bàyyi sax néew ca raxas ba, def na ma féetewal wanag yi, ma dem féetewal raxas ba. Kenn gisu ko ci kër gi, kenn dégg ko mu wax. Boobu ba léegi maa ko woolu mu ñëw fii, waaye maa nga woon ca raxas ba. Bool yeeg kii yëpp moo ko raxas. Jëf la joo xam ne Yàlla la koy defal, man amila saalihan fa li nafsihi. Mahmoud Diop moo doon coordonné jaayante yi ñun ñii doon jaayante, ak lenn ci soxna yu ci fekk si, ak nee na lenn ci ay wëlëreem yu mu doon coordonné boppam. Moom rek ren versé na ma 391 000. Mooy suñu teg moo xam ne ñun 50 000, 50 000, 40 000 la ñu teg, lu bokk teg tegi daayira bi, ndax dañ ko sosoo. Ak ñi mu àndal liggéey bi mooy ñooñu, da ngeen may baal ma tudd leen sëñ bi, muy Ngum Sàmb, Baye Sall, Abdou Ngabou mii nga xam ne mooy suñ lépp ci liggéey bi, di suñu avocat ci lépp, nga xam ne alalam du ko fekke, jotam du ko fekke, kàddoom du ko fekke. Maxtaar mi suñu jëwriñ nga xam ne fa mu jugee, fa mu jàngee la jóge ñëw ngir fekk si bis bi. Xalifa ak Jiili Cheikh Assane Saliou Mbacké nga xam ne ak Assane, mën naa ne su ma ko sañoon a wax damay ne ay ndaw yu toll ci yaxantu lan te seen doole dëgëragul. Te fii waxoon naa la fi ne ñun ñii dong luñ fi wax sëñ Omar mu def na, waxuma laa yow mi toog, te loolu natt nañ ko, nattati ko, nattati ko. Dañ daan dem ba dañuy wax sax ne lii lañ bëgg, loolee sëñ Omar dañu koy defal ala kulli xaal. Bi ngeen demee ba dañu wéttali ci jataay yi lañ leen bàyyeeg loola. Ñoom dañoo wax ne bëgg nañ ay xéwal yu dolleeku. Am na ci ñoo xam ne nee nañ bëgg nañ oto, am na ci ñoo xam ne nee nañ bëgg nañ tukki. Am naa lu mu leen wax nag ca kaw, waaye seeni bëgg leen. Sëñ Naara San daana wax ne bu leen bëggantu, dee leen wax ndax lu ngeen wax Yàlla def. Sëñ Saliou Diop daana wax ne yéen sëñ Omar fàggu ne leen loo xam ne lu ngeen bëgg su ngeen doxee jëm ca Yàlla jox leen. Kon ku am pas-pasu bëgg dara dox jëm ca Yàlla daf la ko jox. Loolu yow lañ ñu koy bàyyi nga ñaanaloon, ndax dañuy tëj seeni kër, bàyyi seeni jabar, batale seeni dépense, te ay ambulant la yoo xam ne ay palaat la ñuy jaay yoo xam ne macha Allah. Kon nag nga dégg ko, sëñ Ousmane, noo ngi sant bu baax tey gërëm. Yàlla Yàlla yokk fan bi ak jàpp geeg jàppale ji, lépp rafet na. Di ziar sëñ Cheikh Jéegi mi nga xam ne moom it boobu ba léegi mi ngi fi ànd ak ñun jataay bi, di ñu ci wétt bi. Yàlla Yàlla dëgëral ko te doole bu dëgg aw fanam. Xam naa bu fekkente ne fàtte naa soxna Mati la, maa ngi lay seen soxna Gamou Gueye, boo demee nga ne ko so cant googu sax ci soxna Gaye Matar laa koy teg, ndax yow day bañ nga reer ba fàtte ko. Soxna Gaye Matar ak soxna Khady Thiam ci ñoom laa koy teg, ñu santal ñu soxna Gamou Gueye ak ñoom àndal, ndax dernier daayira chaque année fa lañ koy defee, ñu boole ko jox ñu xaalis bu dul jeex. Yéen waa Ndiobène yëpp, Yàlla gis na leen, Yonent bi gis na leen, sëñ Touba gis na leen, sëñ Omar gis na leen, soxna Jaara gis na leen. Noonee la amee xayra, ndax soxna Awa nene café bii ñuy naan moo ko fi indi. Jaayante ya ca seeni biir it ñoom ñoo koy xam, Yàlla na Yàlla fay leen. Soxna Mati Mbaye mi nga xam ne moom chaque année ki ñuy jiitu lay bokk. Léegi laa koy wax ne ko fan nga bëgg dugg, kaar bii jëm fajar, mu ne ma foo mu dugal baax. Kon noonu la koy seede bu baax. Xam naa li ma bëgg a wax lépp rëy na, ndax am na gone yu ndaw yu nekk ci biir ku mel ne Mbène Thiam, Mbène Thiam meen mu bara di gone di ndaw, yorub doom, yori doomam, yorub liggéeyam, yor këllub Maam Jaara, at mu jot muy dugg ci kër yi di laaj 20 ki fukk, ren versé na xaalis bu jeex. Sëñ naar bu dee am naa lu ma fàtte nga mën ma caa dimbali, su dul loolu jataay bee ko waral. Ndax kàddu yi sëñ naar dama cee gën a mat, moo tax damay bëgg mu di ko orienté. Waaye bëgg na ma sant nañ ñëpp, Joxewaat nañ suñu bopp nag, fas yéene doon ab taalibe, di doom, di sët, di jarbaat, di leen déglu. Képp koo xam ne rek war dara waroon naa yegsi ci yow te yegsiwul ci yow, na nga xam ne du ñan ko sant maamatul man mi maamatul maam Jaara ak Ala Jaw ak Seexuna Jale. Yéen jërë ngeen jëf, yal na Yàlla dolli leen a fay. Bu ko defee sëñ bi da may jéggal, xam naa bala ñu jox kàddu gi Ablaye ak sëñ Naar, mais laa bëgg jox kàddu gi mu mottali ma samay kàddu, ndax dëkk bi daf ñëw wuy si. Di sant bu baax Demba, gis nga liggéey bi ni ma ko waxee woon démb, noo ko ndax kër ni ma ko Ousmane fàttalee, ku ko tëj boo ko delsee ay janax ak kaña nga fi fekk ak i fet fet bi, ndax ruu day dundal kër. Bu fa nit nekkee rek ruu boobu day sàmm liggéey bi. Bâtiment yi bari ngay gis ñuy fel ak daanu, kenn dafa dëkk, waaye bu fa nit dëkkee rek lu mu fell fell dana sàmm. Moom Demba amuñu cantam, amuñu fayam. Xam naa ne sëñ bi yàkkamti na, waaye mu jéggal ma rek jox bàyyi naa Oustaz kàddu gi mu mottali ma suñu kàddu, bu noppee jox Ablaye, ndax da ngaa war a fekke kàddu yooyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikh El Omar. Ñi ngi nuyu sëriñ bi te di ko ziyaara baax. Xam naa kàddu yi nga xam ne moom lañ ci mottali, dañu koy jël ci turu sunu jëwriñ yi nu seqal liggéey bi, muy doon ñaari kàddu. Benn bi kàddu yi sàkku ñaan la, benn bi kàddu yi sant ak i gërëm. Sant ak gërëm yi sëriñ bi sëñ Cheikh Diop wax na ko, mu mottali matale ci mboolem njabootu sëñ Omar gi ci daayira yi ñëpp. Dafay mel na kon ku ne ci ñun war na cee gis boppam, ndax suñu santee moroomam sant nañu. Waaye sëriñ bi sant yooyu yi li ko ñoo ñii ñëpp di yelloo, moom mi noonu la ko yelloo. Ndax yaakaar naa ku ne ci ñun dund na ak moom barab bi, dund na ak moom liggéey sëñ Omar bi, dund na ak moom liggéey Soxna Jaara bi. Dafay am saaru njiit yoo xam ne bu leen su borom tànnee jiital leen, ànd ak ñoom liggéey dafay yomb. Ndax Yàlla mooy dogal ci doomu aadama muy mën a xajoo doomu aadama, te loolu la ko Yàlla bind. Xajoo nañu ñun ñëpp, lu ci nit tàng tàng ba mel na man mën naa def ak yow, lu ci nit sedd sedd ba mel na sëñ Maxtaar mën naa def ak yow. Te noonu mu nit ñi ku ne di am looy responsabilité, noonu la koy defe moom. Nga xam da ngay gis ne lu mu metti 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 bu guddi jotee fii lay toog ngir sàmm soxna yi nga xam ne ñoo nekk fii bañ kenn dugg fi. Boole ko li robinet bi di tëj tëj tëj, nga xam ne 2 heures 3 heures lay tëj, bu waxtu waaw mooy dem duyal soxna yi ñaari bërigo yi nekk ci wanag yi. Te loolu lu ci ne mënoon naa am ku ko def. Kon sëriñ bi loolu ñu ngi la koy seedeel ci moom mii ñu jiital teg ko sunu kanam, wax dëgg Yàlla noppal nañu. Li ci des nag sàkku ñaan la. Li sëñ Cheikh Diop sàkku lépp sëñ Omar mën na ko, suñu borom mën na ko, waaye ñun dara am lu ñu gën a yitteel loo xam ne suñu yëg-yëgu bopp la. Mooy sëñ bi ñu ne dafay mel ne dañuy ay ndaw yu sëñ Omar di liggéeyloo te dégg lañu. Dañuy ay ndaw yu sëñ Omar di liggéeyloo te dégg lañu, ñu bëgg nga ñaan mu yàgg. Ndax ñun ñii seq liggéey sëñ Omar yi, du liggéey Poroxaan bi dong, liggéey sëñ Omar yépp ñoo ko seq, te amul benn buñ ciy juuyoo. Boo gisee sëñ Abdou Khoudoss la mu wax, moom la Ngumu Sam wax, moom la Cheikh Diop wax, moom la Oustaz Cheikh Mbengue wax, moom la Makhtar di wax. Ku ci ne ci ñun jàpp na ne sa bopp moo la gënal sa jëmm. Démb fii laa toog ba wallaahi laasim ay minuit, sëñ Abdou Khoudoss gàddu reer ne man la koy liggéey, te mënoon na maa woo ma jël si, waaye li mu yéene boppam daf ma koo yéene. Noonu la ci sëñ Cheikh Diop yi, noonu la ci ñun ñëpp. Loolu nag sëñ bi loolu yombul, ndax ku ne ci ñun am na ci boppam lu ko doy sëkk lu mënoon di puukare woo. Waaye suñ àndee sëkk liggéey sëñ Omar, ku ci ne ci ñun jàpp nga ne sa dongam moroom, xooloo waajur wi, xooloo mag ji, xooloo rakk ji, xooloo lan. Li nga xool mooy nan fexe ba liggéey sëñ Omar bi jag. Ndax ku ci ne ci ñun li ngay def loo ci liggéey sëñ Omar, wallaahi du lu yomb, lenn lu ci yomb amul. Sëñ Abdou Khoudoss mi laxasaayam gee ñett fan yi tekkeeku, ngumu sàmmee noonu, Mahmoud mi 4 heures lan yow di rangi ay mburu ci kuur ba. Loolu lépp bëgg yéen ñii seen coono yépp wàññi, ndax lépp lu ñuy def yéen lañ koy defal. Suñu wéree dañ leen liggéeyal, Suñu amee dañ leen liggéeyal. Amuñu lu dul yéen, amuñu lu dul Sëñ Omar. Sëñ Omar rek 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 moom la ne xel te bëgg na noo làkk ngërëmam, te xam nañ ne wallaahi su ngeen ñu ko yéenee danañ ñu ko defal. Alhamdulilah, wasalaamu aleykum.
Sëñ Omar Diop yaa ñu teral. Bu dul woon yow ñun dañuy torox, wandil nga seytaane tëral. Jóob sang yaay sunu sëriñ, def leen nii ñu màggal borom mbaa Yàlla gi. Seex Omar Diop yaa ñu teral. Seex Omar Diop, Seex Omar Diop yaa ñu teral. Seex Omar Diop yaa ñu teral. Bu dul woon yow ñun dañuy torox, wandeel nga seytaane tëral. Jóob sang yaay sunu sëriñ. Jazakallahu xayra doomi Ndaaka. Rëy nga yi si jiital nga ne doomi Ndaaka. Seex Omar Diop ju koy saxaaba la jago. Def leen ñu magal maami Sëñ Seex Nogoy Jóob, maami Seex Abdu Faali Jóob. Na ñëpp jóg taxaw te ko ñu sant borom mbaa Yàlla gi. Seex Omar Diop, Seex Omar Diop, Seex Omar Diop ju koy saxaaba la jago. Bamba di xutbu ñoom ñaar ñoo lëkkoo. Moo nampu woon wa barango xam-xam bu day ak ngaramam. Seex Omar Diop ñoo ngi ci yow te bëgguñu lu dul ngërëm, looloo fi jàllale rijaal ya saf xorom. Seex Omar Diop ñoo ngi ci yow te bëgguñu lu dul ngërëm, looloo fi jàllale rijaal ya saf xorom. Seex Omar Diop rijaali am ngërëm moo leen defi rijaal, may ñu ngërëm ñu àndandoo dooni rijaal. Jërë ngeen jëf. Jàng bu ma dama, waaw, jàng bu ma dama bëgg moo pare ñëpp toog, ku toog da nga fekke déwén ñu egg la xasida yi. Maa ngi sant bu baax nag sëñ Seex Diop mii, ñun ñoo ko war a sant, ñun ñoo la war a sant, ndax ñun duñ ay jàngkat, ay taalibe lañ. Waaw, duñ koo xam ne dañuy toog ñu ne ber nekk di wax ay jàng ay sëti Sëñ Omar Diop lañ, ay taalibe lañ. Maa ngi ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla Yàlla fayal ñu la. Maa ngi waat ci Sëñ Tuubaa ni ngeen gisee ma mel nii ci moom laa ko royee. Te kenn ku ne xam na ne yombul ñëw Poroxaan jëfal Maam Jaara. Maam Jaara du ku nekk rek yaa koy jëfal, yombul. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñu koy jëfal as tuuti, ñu la koy sant sa jëmm ji. Ñun nag bu ñu kenn sant, nan sant Sëñ Omar. Lu ñu am Sëñ Omar la, keneen nekk fi moom moo fi ne. Lu waaye am ba koy tiitaroo, borom mbaa Yàlla ji moo la ko jox. Boo ko xamee boo ko xamul moo la ko jox. Nañu ko dénkaat suñu lépp jàppaat. Man de boo gisee du ma tudd beneen sëriñ, keneen damaa doyul. Man ko ne ko ndaw laa, waaye borom mbaa Yàlla ji laa bëgg. Fu waaye dem na ko yóbbaale. Gëm ma beneen sëriñ bu dul Sëñ Omar. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.